أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. Ñu fas yéene dellu si tey suñu sixième leçon, mooy ad-darsu sadis ci téere bii di lugatul arabiya li gayri naatiqina biha. Tey nag ñu fas yéene leen indil mooy diggante al umm, mooy nit ak doomam, incha Allah rabbi. Ku ñuy wax al umm mooy yaay ak doomam bu ñuy wax Saïd. Saïd ak yaayam, waxtaan moo dox seen diggante, laaj ak tontu mooy dox seen diggante. Moom lañ leen fas yéene indil tey, kon ngeen bàyyi ci xel. Xanaa rek ma fàttali leen ñuy doog a ñëw ci, ngay doog a ñëw ci canal bi te nga nekk ku bees. Canal bi dañ fi faral di fi jox ay leçon lu jëm ci lugatul arabiya, mooy langue arabe, ak yeneeni matière lu ci mel ni ilmul lugha wala ilmul fiqh, ilmul mawaris. Yooyu yëpp dañ ko fiy jàngale, incha Allahu rabbi. Kon matière bi bu jeexee, dinañ xool beneen matière buñ ci teg, incha Allahu rabbi. Kon bu fekkente ne loolu yitteel na la, kon canal bi sa canal la. Ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi. Noo koy dooleelee mooy na nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, te nga partager vidéo yi ak sa xarit ñu nga xamante ne loolu yitteel na leen. Bu ko defee, bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi, incha Allahu rabbi, nga mën see jot. Bu ko defee tamit, Yàlla bind la tiyaaba si lu nga partager xam-xam bi ala kulli xaal. Kon canal bi loolu moo ko tax a jóg. Beneen canal bi nag mooy al nahwu wal i'rab. Boobu bu fekkente ne yow nahu ak i'rab kese moo la yitteel, na nga dem nga abonné ci canal boobu di nahu ak i'rab. Foofu loo moom lañ fay jàngale mooy nahu ak i'rab. Amma canal bi nag lugatul arabiya lañ fay jàngale ak yeneen i matière, incha Allahu rabbi. Tey nag ñu fas yéene dellu si suñu ad-darsu sadis, mooy suñu juróom-benneelu leçon, mooy suñu sixième leçon, incha Allahu rabbi, muy dox diggante ku ñu Saïd, ku ñuy wax Saïd ak yaayam. Laaj ak tontu mooy dox seen diggante, incha Allahu rabbi. Léegi ñu ñëw si darsu bi. Ad-darsu sadis mooy suñu juróom-benneelu leçon. Al umm mooy yaayu Saïd mooy njëkk wax. Al umm mooy yaay lañuy wax al umm. Léegi mu ne Saïd mu koy laaj, mu ne ko: mata raja'ta min al madrasati ya bunayya? Mata raja'ta min al madrasati ya bunayya? Mata raja'ta min al madrasati ya bunayya? Mooy kañ nga dellu ci école, yow sama doom? Kañ nga jóge ko école, yow sama doom? Mata raja'ta min al madrasati ya bunayya? Kan nga jóge ko école, yow sama doom? Mata raja'ta min al madrasati ya bunayya? Kañ nga dellu ci école, yow sama doom? Saïd tontu ko ne ko: raja'tu qabla nisfi saa. Raja'tu qabla nisfi saa. Raja'tu qabla nisfi saa mooy dellu si naa lu njëkk xaaju waxtu. Dellu si naa, bu ma dellu see ba léegi mot na xaaju waxtu, mooy mot na 30 minutes, mooy raja'tu qabla nisfi saa. Al Ummu mooy yaayam di ko continuer di ko laaj ba léegi. Yaay bi ne ko: ayna uxtuka Maryama amma rajaat? Ayna uxtuka Maryama amma rajaat? Ayna uxtuka Maryama amma rajaat? Mu ne ko: ayna uxtuka Maryama? Ana sa sœur bu tudd Maryama? Ana sa sœur Maryama? Ayna uxtuka Maryama? Ana sa sœur Maryama? Amma rajaat, ndax moom ñibbisiwul? Amma rajaat, ndax moom ñibbisiwul? Amma rajaat, ndax moom ñibbisiwul? Léegi Saïd tontu ko di.
Tontu yaayam Saïd ne ko: laa adri ana ma raaytuha, laa adri ana ma raaytuha, laa adri ana ma raaytuha. Mu ne ko: laa adri, xawma de, ana ma raaytuha, man gisuma ko de, xawma ndax dellu si na de, man gisuma ko. Laa adri mooy xamuma, xawma de, waaye daal man ana ma raaytuha, ana man ma raaytuha, gisuma ko, gisuma sama sœur Mariama. Léegi yaayam continue di ko laaj ne ko: maaza qara'ta al-yawma? Maaza qara'ta al-yawma? Maaza qara'ta al-yawma? Mu koy laaj mu ne ko: lan nga jàng tey? Lan nga jàng tey? Lan nga jàng tey ci journée bi? Saïd tontu ko ne ko: qara'tu al-yawma darsan jadidan fi al-fiqh, qara'tu al-yawma darsan jadidan fi al-fiqh, qara'tu al-yawma darsan jadidan fi al-fiqh. Mu ne ko: qara'tu al-yawma, jàng naa tey, darsan jadidan mooy leçon bu bees, fil fiqh, ci fiqh mooy sharia. Mu ne ko jàng naa leçon bu bees ci fiqh tey, moom laa jàng tey, mooy qara'tu al-yawma darsan jadidan fil fiqh. Mooy qara'tu jàng naa, al-yawma tey, darsan jadidan mooy leçon bu bees, fil fiqh ci fiqh, ci matière fiqh. Léegi yaayam continuer di ko laaj. Yaayam ne ko: afahimtuhu? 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 Mu ne ko ndax comprendre nga ko? Ndax comprendre nga? Ndax comprendre nga leçon bi? Afahimtuhu, ndax comprendre nga leçon bi? Doom ji di ko tontu mooy Saïd. Saïd ne ko: naam, fahimtuhu jayidan, naam, fahimtuhu jayidan, naam, waaw waaw, fahimtuhu, comprendre naa ko, jayidan, bu baax a baax. Naam, waaw waaw, fahimtuhu, comprendre naa ko, jayidan, bu baax a baax. Fahimtuhu jayidan mooy comprendre naa ko bu baax a baax. Yaayam muy continuer di ko laaj mu ne ko: amma qara'ta alqur'ana al-yawma? Amma qara'ta alqur'ana al-yawma? Amma qara'ta alqur'ana al-yawma? Yaayam ne ko ndax tey jàngoo alqur'an? Ndax tey jàngoo alqur'an? Amma qara'ta alqur'ana al-yawma? Ndax jàngoo alqur'an? Saïd tontu ko ne ko: balaa, qara'tu suuratu arrahmani wa hafiztuha, qara'tu suurata arrahmani wa hafiztuha, fa fariha biya almudarrisu jayidan, fa fariha biya almudarrisu kasiiran wa qaala innaka ahsanu taalibin fi lfasli. Mu ne ko balaa, waaw, jàng naa alqur'an de. Qara'tu suuratu arrahman, qara'tu suurata arrahman, jàng naa suuratu arrahman, suuratu bu ñuy wax Rahman jàng naa ko, wa hafistuha, te wattu naa ko, mooy kër naa ko. Balaa, waaw waaw, qara'tu jàng naa, suurata arrahmani, suuratu arrahman, suurat bu ñuy wax Rahman jàng naa ko, wa hafistuha, te kër naa ko. Bu ma ko kër ba pare, fa fariha bihi almudarrisu kasira, mooy jàngalekat bi kontaan na si man bu baax a baax. Mooy fa fariha biya, kontaan na si man, almudarrisu, jàngalekat bi, kasiran, lu bëree bëri, kontaan na si man bu baax a baax ndax kër naa suuratu Rahman. Wa qaala, jàngalekat bi ne ma: innaka ahsanu taalibin fi lfasli, innaka ahsanu taalibin fi lfasli, mooy yow yaa gën a baax ci étudiants yi ci biir classe bi, yow yaa leen gën a baax. Innaka ahsanu taalibin fi lfasli. Léegi yaayam ne ko: macha allahu, zaadaka allahu ilman ya bunayya, macha allah, zaadaka allahu ilman ya bunayya. Mu ne ko macha allah, macha allah, Yàlla bu la cat topp. Yaayam moo koy wax loolu. Yaay bi ne ko: zaadaka allahu ilman ya bunayya, Mooy zaadaka Allahu, Yàlla na la Yàlla yokku xam-xam, yaa bunayya, yow sama doom. Zaada, na la yokku, Allahu, Yàlla, elman, xam-xam, yaa bunayya, yow sama doom. Mooy zaadaka Allahu elman yaa bunayya, Yàlla na la Yàlla yokku xam-xam, yow sama doom. Léegi Saïd ne ko, Saïd di laaj yaayam moom tamit, mu ne yaay ji: Axasalti qumsaani yaa ummi? Axasalti qumsaani yaa ummi? Axasalti qumsaani yaa ummi? Mooy ndax sama yaay, ndax yow fóot nga sama yére yi? Axasalti, ndax fóot nga, qumsaani, sama yére yi, yaa ummi, yow sama yaay. Axasalti qumsaani yaa ummi, ndax fóot nga sama yére yi, yow sama yaay? Yaayam ne ko: Naam, xasaltuha wa kawaytuha, xuz haada alqamiisa. Naam, xasaltuha wa kawaytuha, xuz haada alqamiisa. Yaay ji ne ko: Naam, waaw waaw, fóot naa ko kay. Xasaltuha, fóot naa yére yi, wa kawaytuha, lem naa leen. Wa kawaytuha mooy paase naa leen. Xasaltuha mooy fóot naa yére yi, wa kawaytuha, lem naa leen, mooy paase naa leen. Xuz haada alqamiisa, téyel lox, téyel yére bi. Xuz haada alqamiisa mooy téyel yére bi, mooy solal yére bi. Saïd ne ko: Haati zaaka yaa ummi, zaaka ajmalu min haza. Haati zaaka yaa ummi, zaaka ajmalu min haza. Saïd ne ko: Haati zaaka yaa ummi, mooy indil bi yow sama yaay, indil bee. Waaw, haati zaaka yaa ummi, indil yére bee. Waaw, zaaka ajmalu min haza, yére bële moom moo gën a rafet ak yére bii nii nga ma jox. Zaaka, yére bële, ajmalu, moo gën a rafet, min haza, ak yére bii nii nga ma jox. Gis nga, haati zaaka yaa ummi mooy indil yére bee. Zaaka, yére bële nga ma, yére bële, ajmalu, moo gën a rafet, min haza, ak yére bii nii nga ma jox. Kon darsu bi jeexagul, mooy ad-darsu sadis, mais fi lañ ko yemalee tey. Dool dox mooy laaj ak tontu bu doxoon diggante al umm, mooy Saïd, ak yaayam. Léegi nag ku ñu wax Maryama moom mooy dugg si, gis nga, moo tax mu ne tadxulul Maryama, Maryama mooy dugg si. Ba pare Maryam bu ñëwee nag, moom tamit am na lu muy waxtaan ak yaayam. Incha Allahu rabbi, suñu prochaine leçon bi si moom la ñuy ñëw, incha Allahu rabbi, mooy diggante Maryam ak yaayam. Kon bu fekkente ne lii yitteel na la, ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi, na nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, surtout nga partager vidéo yi ak say xarit ñu nga xamante ne lii yitteel na leen. Bu ko defee bépp leçon bu ñu mun dugal si biir chaîne bi nga mun see jot. Haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.